Am solo ndax drogue na nekk na mbir moo xam ne si baaxul. Ki koy jëfandikoo bu yàggee day am nu mu la def, parce que ñu bari bari ñu ngi tàqalikoo ak seen sago, surtout nag boobu noonu bu weex bi mooy drogue pure bi. Boobu moom mooy moo gën a nekk musiba naaru laay.
Mhm.
Te nag ñun Sénégal suñu frontière yi nag daa yaatu lool, parce que Sénégal mën ngaa dugg heure bu la neex, génn heure bu la neex.
Mhm.
Yadi am na ci diggante yoo xam ne mën nañ ko sécuriser, mën nañu fexe ba dara du fa romb, mais dafa am diggante yoo xam ne pour nga sécuriser ko du yomb.
Mhm. Mhm.
Mais beneen bi ci bu ma ci samp laaj tamit, li ñuy jàpp ci drogue dafa bari.
Mhm.
Drogue bi di gën a bari ci biir réew mi, man loolu moo ma jaaxal.
Mhm.
Parce que man daal xaw naa am doute ci taal biñ koy taal.
Mhm.
Maanaam taal bi daal man am naa ci ñaari xel.
Mhm.
Parce que nag man su doon sama sago, buñ ko jàppee sur le coup lañ koy taal. Maanaam fañ ko jàppee, jël lépp vidéo téye ba mu leer, nga taal foofa. Waaye yóbbu ci benn dépôt def ko fa, te ñu xam drogue ni mu seere. Parce que Fatima, drogue kilo bi mu ngi jar 80 millions.
Hmm?
Waaw, original bi, drogue biir bi, kilo bi 80 millions lay jar. 80 millions nag, koo xam ne sa poche diisul nga bëgg koo taal, loolu day xaw a doy waar.
Mais Abdou, loolu yow enquête noo ko xamee yow?
Benn kilo.
Enquête nga ko xamee wala gëstu?
Ah mais man ci temps bi laa dëkk, dama ne benn kilo 80 millions lay jar, mooy original bi.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla. Ah.
Lu tuuti la, parce que pour nit ñi xam maanaam drogue bi lu tax nit ñi daw ci song ko, ñu bari leen di jaaxal. Parce que dañ ne diggante góor ak jigéen bànneex bi fa nekk trois fois la drogue di joxe. Moo tax mu seer, nit ñi mel na ku ko tayatut, jaral leen lu ne.
Yow ku la non, man kay moom a jaaxal.
Non, dama lay wax man ci temps bi laa dëkk, ci temps bi laa
Yàlla rek waaye rek ba ñëpp dégg nga ne yow.
Bàyyi leen
dëkk.
Non,
Dama lay expliquer rek,
Abdou Nguer da koy expliquer.
inspecteur Colombo nga may jox fi toll
Bàyyi
dama lay expliquer rek,
nii.
leen ma Abdou, Abdou,
maanaam dama leen di wax maanaam li
Non, Abdou damay teg vraiment tamit Abdou.
Abdou, bàyyi bàyyi Abdou, Abdou continuer ma déglu la.
tax.
Moom.
Abdou,
Non, garaaw.
Abdou.
instant bi maa ngi lay déglu religieusement de.
Non mais Abdou fii grande gueule la de.
Non, ah, dama lay wax de, dama lay wax, dama ne la li tax ñu maanaam gën cee veiller, gën cee takk, parce que xam nga luy problème bi, lim jaral nit ñi, xam nga ne du neen quand même.
Bamba, bàyyi Abdou, bàyyi ay continuer.
Bu doon café ak meew la wala sunguf meew, du doon problème boobu.
Ak jëfin bi nga xamante ne sunu doom yi, sunu mag yi ñu ngi koy jëfandikoo.
Parce que ni nam bànneex ba ca nekk la, bànneex ba ca nekk la, lam leen jaral,
Mhm.
la mu leen jaral la. Léegi da ngay gis douane dañuy jàpp ba nga ne moom drogue moom duggatul ci réew mi, mais ci biir réew mi dafay bari. Xale yaa ngi dee ci appartement yi, xale yaa ngi tëju ci appartement yi di def, waaw, xale yaa ngi di def lu leen ne.
Overdose mu ngi rey ñu bari.
Parce que lan mooy problème bi? C'est-à-dire que drogue bi moom pour nga dugal ko ci réew mi jafe na, ndax njàmbaaruk douane. Waaye nag bu duggee ba génn loxoy douane, loxo ya muy dugg, ndax lépp dafay des. Yéen bu leen fàttale ko, à l'époque waxuñu foon am na drogue bu réeroon bi ñu jàppoon ca bato ba, ñu ne am na kilo yu ci réer. Waaye yooyu kilo yooyu mën naa réer, 80 millions mën na réer, benn kilo, ñaar, ñett, ñu ne la 500 kilos réer na, xaw ma 200 kilos, loolu mën na réer.
Mais yow jàpp ne réer na rek.
Non, man mënuma jàpp loolu, mënta ne, c'est impossible réer. Non, non, wala bu toll noonu. Moo tax ma ne mbir mi faaw ñu xoolaat ko, ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax, mbirum drogue bii. Te lu doy waar la laa la wax. Man nag damay gëstu, xam nga nag nit boo sobee da ngay gëstu lu damay gëstu.
C'est
Inspecteur Colombo.
Dama ne la Bamba, gis nga bu dee bii nii maanaam ñax bi, boo demee Guinée Bissau kilo bi 35 000 lañ la koy jaay.
important, c'est important. Mhm.
Soo ñëwee indi ko fi, yaa ngi ko jaay 80 000.
Non, man kay damaa kontaan fi tourné gi ngay gëstu affaire gi dama rey rek.
Yaa ngi ko jaay 80 000 kilo bi boo ko indee fii. Moo tax gis nga trans ni ñu ciy sonn ñëw pour indi ko, mais bee moom dafa gën a élevé moom. Bii gisoo bii 80 000 lay jar, bee di jar 80 millions.
La ilaha
Ay bato, xam nga ay bato kenn du ci dugal yàmba, parce que amul benn dayo bi.
waaw.
Mais nga mën a jël bato ak bato ay milliards la, nga sarse ko ci ba mu fees fu seeni ko rawale ji.
Ama poids yooyu.
Xam nga ne loolu la ca nekk doy na waar, mooy bànneex bu ëpp la.
Récemment, gendarmerie bu Kër Massar intercepté nañ benn oto genre 4x4 boo xamante ne fii ci Villeneuve foofu lañ ko jëlee, muy yàpp bay ba mu bëri li nga xamante ne moom moo di drogue. Ñoom itam ñu leen ci jaajëfal bu baax a baax, muy ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñooy takk der yi yëngu ci wàllu woowu, surtout gendarmerie bu Kër Massar.
Te xam nga ne borom
Commandant Tine ak commandant ki nga xamante ne moo di Kandji, ñu ngi foofu itam di def liggéey bu am solo jëmale ko ci wàllu woowu.
xolal ñi koy gën a jëfandikoo: doomu ministre yi, doomu directeur yi, doomu colonel yi, doomu commissaire yi, doomu gendarme yi, doomu autorité yi gën a mag. Ñi ci gën a mag ñaari foo ci dégg scandale seen loxo da cay ne. Léegi nag bu duwaan jàppee ba pare, ñan ñooy denc? Ñay denc ndax danañ yem ci denc lépp wala dañuy denc di roñ? Faaw mbir mi ñu am ci nuñ ci taxawee, maanaam fañ jàppee ñu taale foofu. Bu ko defee kenn du roñaat di dugal ci biir loolu moo maanaam boo ko jàppee rek taal ko sur le coup. Xam nga kon ki dénkoo ko kenn, yow fa nga ko jàppee rek, maanaam dañu wute indi loi boo xam ne fa ñu jàppee mbir ma fa lañ naan ko taale.
Bu ñu informé procureur, fa la ñuy taxaw, jël filiation, jël yépp, taal ko.
Mais taal bi demee, taal bi du noonu nag de.
Dégg na, xanaa du taal taal rek.
Taal bi Ah non, mais attends, parce que Mais drogue la, drogue la, parce que nañu koy taalee ak ñii ànd nañu ak ñoom.
Problème Fatima, gis nga li ma lay wax. Ay, xaaral ma wax la.
Ànd nañu ak ñoom, dem nañu ànd ak ñoom ci yenn koy defee lan?
Est-ce que xam nga ne mook sunguf meew daal Mook sunguf meew ak farine dañoo nuroo.
Yi ñuy wane ci télé bi, drogue.
Dama ne sunguf meew, farine ak drogue, ñenn ñi dañ leen di jaawale laa la wax. Dama ne man li gën a dal sama xel man, pour mu bañ a wulaa njaay ci dëkk bi, fu duwaan jàppe daal, nañ fàq ko foofu ba mu yaatu. Ñu informer ñëpp, télévision nationale ñëw, ñu ko sotti essence, taal.
Mais noonu lay demee sax.
Xam nga fa non, dañuy dem denc ba mu bari, ñu dajale benn jour. Ñu yóbbu. Camion yi chargé. Léegi ci biir denc ba, kay denc ak ñay denc ñan la? Est-ce que dañuy yam ci denc rek ba génn jot ñu yanu yóbbu? Dama ne munoo yor ak salaire bu 200 000, ñu dénk la magasin boo xam ne ay toni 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 nga fa nekk, te kilo bu ci nekk nga mën koo génne léegi. Coup de fil benn waaye bu jox la 20 millions.
Mais bu ñu jógee, c'est vrai, bu ñu jógee ci loolu. Bu ñu jógee ci loolu tey, ci wàllu drogue boobu, amaana jëfandikoo bi, surtout ci jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo koy jëfandikoo aujourd'hui, dañoo gis ne xale yi dañu koy jëfandikoo bu baree bare. Est-ce que ci loolu également mënuñu cee def ab taxaw seetlu peut-être ci wàllu woowu?
Taxaw seetlu boobu man biir bi taxaw seetlu bii laa ci def. Dama ne duwaan moom fexe nañ moom def njàmbaar gu toll ne moom pour nga jël drogue ba ne ko daga ci réew mii, da nga koy luxus. Maanaam moom di nga xaw ma jinne ngay doon xaw ma, mais bu xasee dugg ba génn loxoy duwaan, man ña koy denc daal mooy sama Ñiy denc mbir mi.
Moom nga xamoo ñan ñoo koy denc. Merci beaucoup.
Ak fañ koy denc, ma fay jaar sax di xaw a romb, parce que man drogue bi ni muy encore ni muy circuler, parce que douane mënul di jàpp chaque jour muy gën a bari. Bu yàggee day mel ne douane deful liggéeyam. Te douane chaque jour ñi léegi nag biir jàpp bi, bu ko douane pare, fa mu koy denc, ña koy denc, ña ñoo cay am accès. Ah, en tout cas lu neex la de moom. Ci ñi ko ñam, information yi ma jam neex na torop, waaw.
Ab da ngaa dëgër fit nag, c'est da ngaa xaw a dëgër fit torop am nee na ca ñoo koy ñam. Mais très bien, mais en tout cas li wërte woon moom mooy ñu ngi ci def ab liggéey bu am solo, muy police wala gendarmerie wala douane, ku ci nekk, Abdou Nguer, yaa ngi def liggéey bu am solo ngir vraiment li nga xamante ne moom moo di drogue bi bañ a dugg fii ci biir Sénégal, parce que gis nañ ne corridor bi aussi ni ñu ci intercepté bari na lool, ndax li ñu jàpp Koungheul toll na ci 235 su ma juumulee ci kilogramme cocaïne. Koppar gi tam, maanaam contre koppar gi takku na takk boo xamante ne Bamba, peut-être tey ji ci liggéey bi nga xamante ne ñu koy def ci wàllu.
Waaw, comme ni ko Abdou ngay waxee, ah, dëgg Yàlla, wàllum drogue ak sinébar moom, Yàlla na si dégg rek doy, parce que dégg gi ñu koy dégg sa ëpp na si suñuy nopp ba wax dëgg Yàlla booy xam lu muy safal ak lu mu dul saf. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na si dégg la doy. Et dañ koy ñaanal bëpp mboorum jullit ak ndaw boo xamante ne mën ngaa dund sa dund ba Yàlla mucc la te doo xam loolu lu mu mel. Waaye nag bu ñu saa bu ñu yeewoo suba wax ne si biir Sénégal suñuy takk der li nga xamante ne mooy jàpp nañ fi ay defkatu ñaawteef wala ñoo xamante ne dañoo jéemal dugal li nga xamante mooy wàllum sinébar wala drogue. Et loolu ça toujours pose des questions li nga xamante ne mooy suñu wàllum frontière ni muy demee, malgré que nag wax nañ ba tàyyi ne suñu takk der yi ak suñu douanier yi ñu ngi def liggéey bu am solo. Et comme di ko Abdou waxee, man mii genre xam naa si ñoo xamante ne dëgg Yàlla seen i liggéey ay douanier liggéey bu am solo la ñu liggéey, liggéey bu mat liggéey bi. Waaye nag mënoo chaque année nga dégg ñu ne la am.